Maaleykum suñu mbokk internet yi AZ Pro TV. Tey nag lañ leen indi woon benn émission muy sama préférence. Sama préférence nag, su ngeen ko déggee, lépp mooy si biir. Dañuy yor suñu micro, doxantu tuuti, xool xale góor yi, xool xale jigéen yi, kenn ku ci nekk mu wax ñu lan mooy préféré am, ñu waxtaane ko, ku ci nekk jëlee si njëriñ. Loolu daal lañ leen indi loon. Ma leen di wax nag, topp leen ma ñu dem. Salaamaaleykum. Tey nag ñu ngi taxaw ak suñu papa Cheikh Seck, di am contentement bu riis a riis a riis ci jàkkaarloog moom ci suñu émission bii nii, sama préférence. Ñu ko bëggoon a laaj tamit, papa, bu ginnaaw bala ma lay laaj sax, dama lay nuyu ba pare.
Waaw, man kay yow koy nuyu nga ma bu yàgg, xanaa kay maa la war a fay. Ça va bien?
Ça va bien.
Ay na mi ngi yiw.
Ah, ay réunion yu.
Kon foofu ngi yow.
Foofu toj na. Waaw papa, dañ la doon laaj ci jigéen bi nga xamante ni dafa gaaw a mer mais du jàpp mer, ak jigéen bi nga xamante ni gaawul mer mais su jàppee du bàyyi. Ñu lay laaj ci ñaari jigéen ñooñu, ban moo la gënal, ban mooy sa préféré?
Bon, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen téléspectateur, di nuyu tout le monde, ndax xam naa ni àddina bi yëpp ñoo leen di seetaan. Laaj nga laaj bu am solo la. Laaj boobu dafay dellu rek ci jikkoy doomu aadama, ndax nit moom la Yàlla bindee mer. Maanaam mer dafa bokk ci nature nit ki. Nit ki mënul extraire mer ci boppam, mais Yàlla moo may nit xel pour que mer moomu moom mu nekk kilifaam, parce que bu mer demee ba nekk sa kilifa, boo meree ñëpp xam ni dof nga. Waaye bu fekkente ne yaa nekk kilifa mer, di nga ko mën a donte comme li ñu yare xaj. Kon l'erreur moo di Yàlla may la xel ba pare mer yilif la. Su la mer yilifee nag, mooy bi nga jëkk a wax, mooy ki nga xam ni day mer, téye ko, gàddu ko, yenu ko, buy sangu ànd ak mer, buy naan ànd ak mer, buy lekk ànd ak mer, kooku mere ko yilif.
Waaw, sama préféré mooy jigéen gi nga xamante ni loo ko def mu mer mais du jàpp mer, boobu moo gën. Mais jigéen gi nga xamante ni moom du gaaw a mer waaye su meree moom mooy loolu, boobu baaxul.
Lan moo tax nga ne boobu baaxul?
Ah, ki jàpp mer nga xamante ni bu téyee du bàyyi, loolu kay baaxul. Ki jàpp di bàyyi, gëm naa ni loolu moo tane. Chaque jour mu mere la te boo leen wéetee mu baal la, boobu moo tane ki nga xamante ni mën naa toog at du la mere waaye su la meree à vie lay doon, loolu mënul bokk.
Yow daal boobu moo la gënal kon bi nga xamante ni du gaaw naa mer mais du jàpp mer.
Moo ma gënal fuuf. Chaque jour nga mer, guddi suñu wéetee nga kontaan, booboo ma gënal fuuf.
Mais am na koo xam ne moo yilif mer.
Dégg naa dëgg.
Kon mer da nga koy donte, ndax boo demee Yàlla daf ko réglé ci Alxuraan, ndax ay jullit lañu te on ne croit que Coran. Yàlla moo ne istainu bi sabri wa salaat inna Allaha maa sabirin. Na ngeen dimbali ko julli ak muñ. Kon boo bëggee donte mer, da ngay yore yar bi ñuy wax muñ. Soo muñee rek mer nekk sab xaj, yaa ko yóbbu fu la neex. Mais bu fekkee ne nekk na amoo yaru muñ, Yàlla moo ne comme ni ma la ko waxee léegi, istainu bi sabri wa salaat, na ngeen dimbali ko julli ak muñ. Inna laa man Yàlla maa sabirin, ànd naag way muñkat ya. Mais kon anamoo.
Sa jëkkër di dem di doxaan wala mu takkal la wujju, yow ban moo la gënal?
Pour man moom, franchement, mu dem takk wujju moo gën mu nekk ci mbedd mi ni doxaan, parce que daf lay yablu. Xale jigéen ñi dañ lay yab ci loolu. Donc mu génn dem takk ñëw teg maax moom, ma xam ne kii kat am na fulla def yëfu kilifteef, takk ñëw teg moo gën mu nekk ci mbedd mi di doxaan.
Yow ñime nga wujje daal yow?
Non, wujjee mettiwul, bokk wërsëg la rek.
Kenn neexu ci nag, xam nga, parce que doo xam lu mu lay indil daal. Xam nga, da ngay am sa jëkkër, nga nekk ci jàmm ak salaam, mu takk ñaareel, après jàmm ji jeex, dootoo amati jàmm, dootoo amati salaam. Mu ñëw, bu ñu ñëwee ñoom lu ñuy njëkk a wax, dañ lay jox nunus nga fowe, xam nga.
Ah.
Jox la nunus nga fowe, xam nga, loolu rek.
Waaw daal, su ma la déggee dafa mel ni ñeme woo daal, ñeme woo wujje.
Waaw, wujjee daal doy na waat daal, doy na waat daal.
Waaw, doy na waar nag moom, mais parce que tamit bu fekkente ne ni rek ñëpp dañ koy def ci jàmm ak salaam, ci suñu maam yi niñ ko daan defee, xam nga, kon tamit dara du ñaaw, dara du ñaaw. Mais xam nga du ñu def ko dikk, du ñu def loolu daal, dañuy dikk andi la neet, bëgg laa génne sa kër, bëgg la tàqaleeg sa jëkkër, xam nga.
Maman daal yow boobu daal moo tax daal yow ñëwee woo wujje, bu ñëwee yàq la sa olala.
Ah, man de ma doon taamu daal, wax dëgg Yàlla, kii mer te du jàpp ma gënal.
Ah, léegi yow lan moo tax loolu kooku gënal la?
Ah, parce que dañ ne jullit ku dul mer du jullit, waaye kuy mer di jàppit yéefara la gën.
Ki nga xam ne bu meree bàyyi, man kooku ma gënal.
Lan moo tax kooku gënal la?
Waaw, parce que jàpp mer bu continuer baaxul, te loolu jullit sax waru ko def. Waaw, te bu yàggee mu def loolu loo xam ne di nga ko réccu ëllëg, moo tax.
Ah, yow daal loolu mooy sa gis-gis.
Loolu laa gis de, wax dëgg Yàlla, waaw, loolu laa gis, waaw.
Ñaar yooyu ban moo la gënal?
Bu mu si def benn, bëgguma si benn, bëgguma doxaan, bëgguma mu takk ko indi.
Bëggoo si benn nga wax de.
Benn, bëgguma si benn sooy.
Waaw, ndax lan loolu, ndax lan bëggoo si benn?
Non, man bëgguma sama jëkkër di doxaan.
Ah, loolu neex na, ñaar yëpp a neex. Góor moom ñeenti jabar lay am, bu mu ci am rek baax na, bu taqee indi baax na, bu doxaanee indi baax na. Bu doxaanee indi nag moom moo ma dàqal.
Ah, doxaan indi moom moo la dàqal.
Doxaan indi taq indi ci kër gi, looloo ma dàqal man ñaareel xaritu jëkkëram.
Ah yow maman, kon su ma la déggee li nga nekk ñaareel, est-ce que du looloo tax nga bëgg mu takk indi la?
Non non, du loolu, du loolu, du loolu. Na takk indi rek, bëgg naa sama jëkkër am ñetteel ñëw defanteeg man yu baax a baax.
Kon de maman daal su ma la déggee daa mel ni yow ragaloo loolu.
Non, man ragaluma loolu, man yooyu laay dox.
Ah, lu ma ci gën a ko mooy takk indi.
Takk indi moo la gënal, lan moo tax mu gënal la?
Ah, damaa xam ne mu takk indi moo gën mu ne si mbedd mi di wër di doxaan.
Ah, wët bi doxaan daal moom neexu la, mu takk indi la moo la gënal.
Waaw, moo ma gënal moom.
Yow daal daa mel ni ragaloo wujje.
Ragalu ma ko de moom.
Ragaloo, yow ñeme nga, yow nii ngay waxee ni est-ce que ragal nga wujje?
Ragalu ma wujjee de moom, wax dëgg fa.
Nooy daa mel ni ñeme woon nag.
Ñemewuma ak maa ñeme.
Ñeme nga.
Waaw, si laa sant nag moo tax.
Jigéen warul mer, jigéen warul mer, jigéen daa war a neex deret, di kaf di ree à chaque instant, à chaque moment. Mais man tamit de, man moom su ma sañoon moom jigéen moom des fois waaw mer benn instant nii sax yàqu ko mer, mais ci lu am fulla, surtout loolu, mer ci lu am fulla. Mais mer jàpp mer ba kañ? Boo meree boo jàppee da war a bàyyi quoi, parce que tamit mooy loolu quoi, jigéen warul mer daal.
Ah, yow daal jigéen boo sa gis-gis daal jigéen warul mer, mais dama waaw danga may wax rek ban ñaari jigéen yooyu ban moo la gënal?
Kuy jàpp mer bàyyi jëmale bu kenn xamul la, mer bàyyi rek, mer ci lu am fulla.
Yow daal mer bàyyi daal, mer daal bàyyi.
Bàyyi.
Mais amul mer daal di téye.
Mer téye baaxul, rancune lay indi rek.
Ah, xam nga man moom damay li may ci gën may woote mooy ci diine bi, parce que suñu diine moom bañul wujjee, ndax Seydina Muhammad la commencé te moom mooy gën gi mbindeef ki gën a tedd, xam nga. Kon tey jii ku fi bañ wujje rek dama fekk da nga respecté wul sa diine. Man góor gi doxaan moom fa dëgg neex Yàlla nga may indil ay feebar yoo xam ne du ma ko xam, loolu du ma neex, ndax dëgg neexul du xam ku nekk nga bëgg a tëddee. Man daa bu ma sañoon day takk ñëw indi ko ci biir kër gi, man ak moom di defante di felaale, lu mu am ma def, lu ma am ñu def ko ci, lu ñu nekk ñu am ñu bokk ko. Nekku sax affaire defante, mais affaire booloo jàppale suñu jëkkër sëyit rek te Yàlla tax. Xëy na jamono bi tey demee na noo xamante ni gars yi xamatuñu loolu, dañ koo fàtte, mais sëy du xiiroo du ŋaayoo, jaamu Yàlla la. Ku ci nekk boo xamee ne jaamu Yàlla la doo sonn. Man loolu laa gis.
Yow daal loolu mooy sa gis-gis daal yow.
Waaw, man loolu mooy sama gis-gis, loolu mooy sama gis-gis.
Mu takkal la jabar daal indi la ko si biir kër gi ngeen di wujje di defante, loolu mooy sa gis-gis.
Waaw, dëgg neexul, di wujje di defante, di def yu baax, di toppatoo suñu borom kër, di dox ci ay waawam, lu mu bëgg ñu def ko, mais pas di xiiroo ko ŋaayoo ak di def loo xamante ni suñu borom bëgg ko. Fa dëgg neex Yàlla wujje dara nekku ci, nañu jàppalante rek, ndax ku ci nekk dañu am benn objectif, li mu gis ci moom ba bëgg ko xëy na moom la gis ci man ba bëgg ma. Kon nañ bu ñu ñëwee takk ñun ñaar ñëpp nekk ci biir kër gi, nañu yéenante jàmm rek te doxal mu neex. Loolu mooy tax Sénégal njaay bi tax gën a dem, mais bu ñu fiy nekk di xiiroo ko ŋaayoo amul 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 solo. Fii loo fi maytoo sa noonu rek da ngay def sa sañ say baax ak say parfum yu neex yu fashion, def say jaagar jaagar romb, loolu rek doon na noonu.
Ànd moo am lu war a am balaa Yàlla ànd ak yow, il faut nga am noo mel. Kon je pense bien que ni doomu aadama mook mer moom la nag Yàlla mooñaale, mais nag yaa koy donte te it amul ku dul mer, mais amul ku dul meddi. Te nag leen nañu nee nañu yi ma lay bëgg wax dafa jëfe mere koo nuyu nuru ko nuyu koo mere yombul ak tagg sab noonu.
Kontaan di rafetlu émission bu baax, parce que sama préférence, ku ci nekk am nga sa préférence. Tey ji su ma neexee ni sama jëkkër man maay préféré am, te dëgg neexul, damaa wóolu sama bopp. Ku nekk boo wóoloo sa bopp, li ngay wax da nga koy assuré. Kon nag seen émission bi damay ñaan ca kaw ca kanam, Yàlla defal leen ci barke, chaîne bi dox, macha Allah. Yow moom sama mag ju baax nga, bëri jàmm, macha Allah. Ca kaw ca kanam laa lay ñaanal, te loo yóotu yaa ngi ko Yàlla jot. Kon suñu préférence, sama préférence, ku nekk ak sa préféré, gaaw leen abonné gaaw te wuti ji chaîne bi, dëgg neexul.
Père moom ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kàddu yi rafet na trop te am na solo. Am naa yaakaar nag suñu mbokk internet yi, képp ku seetaan suñu émission tey di nga ci jëlee njariñ bu baree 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 bari. Kon père, ñu ngi lay
Dee leen mer, man ngeen a mer, waaye di leen bàyyi. Te su ngeen bàyyee, na ngeen am jikkoy jullit, te jullit moo di bu jàppee mer day bàyyi.